Daam mooy dëgg jàpp Yàlla.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen jotaay bu tedd bii di jàngatu bis bi. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen rek fii ci Touba Guédé, ànd ko yéen fii ci KSD TV. Tey nag dañoo jël si ba Touba ci seen jàngatu bis bi. Tey waa Touba lañ ci àndal tey, incha allah. Incha allah ngeen ànd ceeg seen bii di KSD TV. Nee naa leen seen bii mbooleem loo xamante ni lu ngeen bëgg a dégg ci àdduna, ci xew-xew ak lu mu mën di doon rek, incha allahu taala, bu ngeen ñu toppee rek da ngeen déglu, da ngeen dégg lépp, incha allah. Tey nag ñu ngi fii si jumaay Serigne Mbacke Bousso ji. Ku nekk xam na Serigne Mbacke Bousso ci liggéeyam yu am solo, ci yéeneem si biir Touba, ci anam bu nekk rek Serigne Mbacke Bousso daan na fa jéem ngir loo xamante ni ci wàllu diina lay doon, waaye lu jëmale réew mi kanam, waaye lu jëmale diine ji kanam. Serigne Mbacke Bousso nag, jumaa ji nga xam ne mébétoon na ko amal ko fii ci Touba Guédé, tey ji ay setam taxawu nañ ko taxawaay bu am solo. Lii nga gis yépp, muridi Touba yi ñoo ko fi liggéey. Ku ne xam na ne Serigne Mbacke Bousso itam borom xam-xam la woon boo xamante ni bu ñu yemoon ci moom rek doy na. Waaye buñ na Serigne Mbacke Bousso, buñ na Serigne Mbacke Bousso rek dafay lim lu bari ci àdduna. Mbokk yi, ku nekk xam na ne itam Serigne Touba am na fu mu ko tegoon. Ginnaaw bu mu nekkee nijaay Serigne Touba, bokk ak soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, bokk ak moom ba tax mu nekk ak nijaayu Serigne Touba, waaye wëññeeku nekk taalibeb Serigne Touba. Ku nekk xam na ne Serigne bu tedd bi li mu liggéey dafa rëy lool ci àdduna. Ba tax na am na suñu mbër yoo xamante ni am na si kilifa yu tedd yoo xam ne ñu ngi biir Touba, bu ñu yemoon si ñoom rek doy na sëkk balaa ñu yegg si borom Touba. Waaye ñooñu ñëpp tey jii ku si mel ni Serigne Mbacke Bousso mii, tey nag damay bëgg ñëw, balaa may dem si Daaru Salaam, damay ñëw fii ci Guédé, daal di leen jox fii tuuti ay information yoo xamante ni mooy nekk fii ci Guédé. Serigne Mbacke Bousso mooy ki nga xamante ni boo demee sa hënd sa arab, li mu wax hënd sa li nga xamante ni tabaarikallaahu, soo xoolee dafay xam-xam jant, xam-xamu biddiw, xam-xamu weer. Serigne Mbacke Bousso xam na sax fu heure tolloon. Tey jii balaa montor di am, Serigne Mbacke Bousso xamoon na fan la, fan mooy lan mooy heure ak heure naka lañ koy xoolee lépp. Serigne Mbacke Bousso xamoon na ko. Bañ nag ba jumaay Touba ji bañ koy taxawal, Serigne Touba, Serigne Mouhamadul Moustapha woolu na ko ngir mu natt jumaa ji ñaata mètre la ak naka la war a demee yépp. Serigne Mbacke Bousso tey jii moom moo ko taxaw. Moom jumaa ji ngeen di seen fa tabaarakallaahu ak taaroom bi moom ngeen di seen, lii lépp ab liggéeyam la moom Serigne Mbacke Bousso, moom mi nga xam te ni ki ko fi nekkal tey jii muy Serigne Omar Bousso, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Bousso Bàlle moom moo ko fi toogal tey jii, nekkal ko fi ànd ak liggéeyam bi. Di nuyu porte parole am Serigne Jili Bousso suñu wasiila, Cheikh Abdoul Khadir Bousso di suñu wasiila, moom mi nga xam ne moom lañ fas yéene àndal fële dem fee sa Daaru Salaam. Incha allahu taala, lépp loo xamante ni ump na leen biir Daaru Salaam rek ngeen mën koo xam en direct fii ci KSD TV. Gannaaw loolu yëpp nag, incha allahu taala, balaa ñu dem Daaru Salaam la dañuy ñëw fii ci Guédé. Serigne Jili Bousso moomu moom mooy ki nga xam te ni ku mokkal alxuraan la, waaye mokkal alxuraanam sax dafa jéggi dayoo, ndax moom boo ko yeewoon digg guddi di ko tëriloo alxuraan, loo ko laaj sa alxuraan mu tontu la ko. Kii nga xam te ni bu ñuy wàccee kaamil sax, fa tabaarakallaa, da ngay gis ne daanaka du xool alxuraan ji sax, da koo mokkal a mokkal ba du laaj sax muy du ajowo sax muy téye alxuraan ji. Waaye da di téye alxuraan day ngëneel, waaye boo ko tiimee di ko jàng day ngëneel. Moo tax sax ba muy téye alxuraan ji, waaye léeg-léeg buy jàng alxuraan ji, bu xawee am na mu demee tuuti sax dootu ko téye, dafay toog noonu jàng alxuraan ji ba mu jeex tàkk, ba noppi ñaanal mbooloo mi. Buso yii boo ñëwee fii, ñi fi mokkal si alxuraan dafa bari lool lool. Xale boo fi fëgg lu mu tuuti tuuti, boo ñëwee boo ko xoolee mu ngi mokkal alxuraan lool. Te loolu liggéey bi nga xam te ni Cheikhul Khadim liggéey na ko ci Touba, waaye bi nga xam te ni Serigne Mbacke Bousso liggéey na ko fii ci Touba. Mbokk yi, tey jii ñu ngi jumaay Guédé.
Ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Modou Ndour ak sa mu fas yéene leen a ànd ak yéen andi leen lenn ci fii ci Darou Salaam ak Touba Guédé. Waaye nag ñu ngi Guédé, nee naa leen demaguma Darou Salaam. Darou Salaam ya fa xew bëri na lool ci ay kéemtaan, waaye ñu ngi nii Guédé. Guédé itam la fi am ci ay kéemtaan dafa bëri lool. Ñu ngi nii ànd ak yéen. Mbooleem lu ngeen gis muy taaru ci biir jumaa ji, mbooleem li ngeen gis muy taaru lépp, ñii ñu àndal ñoo koy liggéey, fas yéene koo jàllale ngir ngeen mën a bég. Mbokk yi, ku nekk xam na ne Sëriñ Mbàkke Bousso liggéeyam dafa rëyoon lool ci biir Touba. Waaye nee naa leen setam yi, boo ne leen jàkk rek, ne leen jàkk rek, xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyal nañ seen borom loo xamante ni wax dëgg Yàlla mën na leen fayee lii kat. Waaye dama ne Touba la newoon Makka, tey jii Yàlla indi na ko biir Touba gii. Nee naa la fii si Makka, nee naa la Makka la fa newoon yëpp si taar, la fa newoon yëpp ci lu baax, waaye lépp Seexul Xadim liggéey na ba indi ko fii si Touba, dëkkam bu sell bii nga xam te ni bu wootee màggal gi day fees dell. Waaye Makkatal Mukarrama, ku nekk xam na ne saa su wootee da ngay gis ne Makka day fees dell. Waaye tamit ngeen gis ne fii ci Touba Guédé gi dañuy amal màggal.
Màggalu Guédé gi mooy màggalu Sëriñ Mbàkke Bousso gi lu jiitu màggalu Touba gi, ànd ceeg waa Touba yëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ne boo ko gisee dafay fees dell ba mel ni màggalu Touba, te lépp Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Bousso la.
Mbokk yi, dama ne yéen ñi nga xam yéenay seetaan, gis dëkk bu taaru bii, dëkk bii ngay ñëw, loo lekk doo ko jënd, loo naan doo ko jënd, doo fay luyaas, doo def dara, kenn du la sonal, kenn du la xatal, kenn du la yàqal dara. Dëkk bii rek ngeen ko mën amee, dëkk bii di Touba. Dëkk bi ku ne ko jàkk rek xam ne leer gi fi nekk, leer yi fi tëdd rek, tabaarakallaahu, da ngeen di bëgg lool. Waaye Yàlla xam na ne borom sareet yi dañuy gis seen bopp ci liggéey bi, borom oto yi di gis seen bopp ci liggéey bi, borom jaaykat yi di gis seen bopp. Fii moo ëpp million ci réew mi. Dëkk bii ngeen di gis moo ëpp ay milliards, moo ëpp ay milliards foofu ci réew mi. Kii ngeen di seet ñu ànd ak moom nag mooy Serigne Djily Bousso Abdoul Khadir, nga xam te ni mooy doomi Serigne Bakher Bousso, nekk ab xalifaam. Waaye tey jii nag ñu ànd ak moom, fas yéene dem ak moom fee ca Daaru Salaam. Nee naa leen bàyyee ko nañ fee ci Gédé,
waaye jëm see yéen fii ci Daaru Salaam.
Mbokk yi, fii la maam Cheikh Anta borom Gaawaan tëdd, fii mooy barabam. Serigne Djily Bousso fas yéene ànd ak yéen nag, ànd ak ñun ñii di waa KSD TV, fas yéene ñëw daal di siyaare bërëb bii. Ngeen gis ko moom ak taaram fa tabaarakallaahu, ngeen gis ko, ngeen xam ne borom barke ngi nii. Kii ngeen di gis doomi Serigne Bakher Bousso la, di sëtub Serigne Mbacke Bousso. Moom ngeen di seen ni mu fas yéene ñëw siyaare barabu
Serigne Modou Mamoud Bousso.
Fas yéene ñëw siyaare barab bu tedd bii di Cheikh Anta Gaawaan ak ki nga xam te ni mooy Serigne Modou Mamoud, Serigne Modou Mamoud Bousso. Mbokk yi, fii mooy barabam. Ñaari barab yii mooy barab yu sell yi. Nee naa leen Seexul Xadim, gis nga ñaari barab yii, barab bii toog na fi jàng fi junney kaamil ak lu teg. Seexul Xadim jàng na ko fii te kenn jàppale ko si. Fii mooy jumaay Daaru Salaam.
Mbokk yi, Touba dafa mat a waxtaanee, ndaxte boo duggee ba Touba, ñaata ndaw ñoo fi mokkal alxuraan? Man mii di wax ak yéen, fii laa jàngee alxuraanul karim. Sama dënn tey lu ma ci xam rek fii laa ko xamee, te kii moom ko xamal, kii ma àndal mooy Serigne Djily Bousso mii di sëtu Serigne Mbacke Bousso, moo ma jàngal alxuraanul karim.
Ku ne xam na ne Serigne Cheikh Saliou, doomi Serigne Saliou Mbacke ji, nee naa leen sama Serigne la àndal ba fii, mu joxoon ma jumaa ju tedd ju kawe, ne ma jumaa jee mooy jumaay Serigne Cheikh Saliou. Ma ne ko jumaa ji moom taaru na di, mu ne ma jumaa jee de fa la ab stade nekkoon, stade fu ñuy fulbalee, di fa tëggee ay làmb, dafa def lu nekk. Jumaa ji nekk fee ca Mbàkke. Serigne Djily Bousso mii ma àndal tey moo ma tegtal foofu, ne ma jumaa ji kat Serigne Cheikh Saliou Mbàkke moo ko jënd stade booba.
Daal di ko jënd, daal di ko tabax, def ko jumaa.
Ngeen xam ne lii mooy barke, lii la nit ñi war a rey seen bopp. Waaye nit ñi waratu ñoo rey seen bopp ci politique, nit ñi waratu ñoo rey ci seen bopp ci leneen. Nañu rey suñu bopp ci diine ji. Waaye diine ji ñu bëgg xañ, mënuñu koo xañ. Diine ji nga xam te ni moom la ñu bëgg a yàqal, bëgg ñoo toroxal, mënul nekk. Mbokk yi, fii la Sëriñ Touba defee lépp.
Fii la maam Cheikh Anta borom Gaawaan defee lépp. Fii la njaboot Sëriñ Touba gi defee lépp. Fii la Sëriñ Mbàkke Bousso defee lépp. Fii la Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbàkke defee lépp. Waaye fii la Sëriñ Modou Moustapha defee lépp. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak sunu sëriñ bi Sëriñ Jili Bousso Abdoul Khadir. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yendoog jàmm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen ñi doon ànd ak seen mbokkum taalibe Modou Ndour Akassa fii ci KSD TV, mu leen doon andil lenn ci jotaay biir Touba. Kon mbokk yi.
Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen màggalu jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Ànd ak yow bisu bu penc doy na lay ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaaya jëm Tuuba.